Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leena bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.
Awal ndigal te yaru yow, kon danga làq wépp yiw tey ak ëllëg, maa la ko wax. Mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wa sax. Ab yar li tax amul moroom, day tax nga gën fa say moroom, tey tax nga gën fa sa boroom, kala yarul repp la nax. Ab yar li tax amul moroom, day tax nga gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom, ku la yarul rekk la nax. Ku la mayooni junni it te jëppulub yar may la it, léegi nga gis junni yarot woroomi yar far ko te sax. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku na far, ku yabu far tabal ko pax. Ab yar yemoowul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi yàlla nanu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawe nit, ndedu alal ak rëy yax. Juddoo ki jur mat la damoo, te ku ko am du ko damoo. Ragal yàlla mata damoo, te ku ko am du ko damoo, ngir dootu gis baaxam nga sax. Juddoo ki jur mat la damoo, ragal yàlla mata damoo, te ku ko am du ko damoo, ngir dootu gis baaxam nga sax. Ku gis boroomam dootu gis boppam, te moona dootu gis moroomam it, te dootu gis dara ka wax waxi larax. Moo tax ba yàlla ku ko am yaru te kenn du ko am, ci amulub sëriñ ndaxam ku xam du weddi lii ma wax. Ngir yàlla nee ci alxuraan, wutal ci man ab kerkeraan, teb sëriñ ay ab kerkeraan, asal jàppal ci jile wax. Yaa saytu ngën ji àddina, yaa taaw ngën ji àjjana, jébbal nu ngën ji àddina te jox nu ngën ji àjjana. Jébbal nu yow ki ni mana àddina jépp ak àjjana, may nu lu ne fi jafe na lool ak lu ñépp nit tëna. Yal na nga jàpp àjjana jox nu ci biirub àddina, nu na ci biirub àddina te na ci biirub àjjana. Yal na nga jàpp àjjana jox nu ci biirub àddina, nu na ci biirub àjjana te na ci biirub àddina. Yal na nu sax ci àjjana te ne ci biirub àddina, ñii naa ma kee mana mana, ñee naa ma kee mana mana. Yal na nu ànd ak àjjana faw te sax ci àjjana, jëm àjjana ki àjjana ba tabbi caaki.
Jërëjëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Sunu nuyoo niñ ko baaxoo defee, jiital ci Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaan suñu borom yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, ba naal wu mu naal mu yeggale kook sagoom te ànd kook taalibe yi. Mu mel ne dañuy siyaare bu baax Serigne Makhtar Sougou, ndax ci ëttam la ñu ñëw tey. Serigne Makhtar Sougou mooy xalifab Serigne Jéeri Wadane. Kon bu nu ko tuddee mel na ne tey ñi ngi ci ëttu Wadane, indi fi seen émission bi di gëstu mag ñu baax ñi. Waaye kan lañu ñëw gëstu si fa seeni ko waxtaane? Kooku mooy Serigne Ahmadou Tafsir Sougou, moom sëñ Jéeri Wadane. Serigne Ahmadou doon koo xamante ne bii moo doonoon ñetteelu doomi Serigne Jéeri Wadane, waaye it doonoon ñetteelu xalifaam, doonoon koo xam ne it mu ngi féete woon ak Serigne Touba Xaadim Rasoul. Lu ci ëpp mën nañoo tudd njaareem, nekkoon na fa ak sëriñ bi ci yarin wa ko sëriñ bi yaroon ak tarbiya ga, loolu lépp ma ngi ko defee njaareem, nekkoon ko ak Serigne Touba Xaadim Rasoul. Jëmm jooju nag di jëmm ji nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadim Rasoul gërëmoon ci 20 fani koor, ba tax ak njabootam gi fi nekk, ki toogeb xalifaam di Serigne Bamba Sougou, nga xam ne incha allahu moom la ñu fas yéene àndal émission bi ak rakkam Serigne Ahmed Sougou. Ñuy nuyu bu baax Serigne Mamma Sougou, di ko siyaare moom it, moom Serigne Ahmadou Tafsir. Mu mel ni incha allahu rabbi ñoom lañ ko fas yéene àndal waxtaane Serigne Jéeri Wadane, waxtaane doomam ju baax jooju nga xam ne moo ñu tax a jóg nag di Serigne Ahmadou Tafsir.
Ñu fas yéene ko ànd nag akub xalifaam di Serigne Bamba Sougou moom Serigne Ahmadou Tasrif fii ci Wadane. Maa ngi ci ànd ak Gora Diallo ci caméra bi, xam naa ci montage bi Serigne Khadim Gueye. Ñu ñaan suñu boroom tàmbali ko yeggale kook jàmm. Wan ma leen di jox dig daje ci kanam tuuti, ñu fas yéene waxtaane jàmbaar jooju ànd kook ak njabootam, waaye ñëw ci dëkk bi nga xam ne moo ko sancaloon boppam, waajuram bu baax wa féete woon fi di Serigne Jéeri Wadane. Waaye nag moom ci jëmmam mu sanc fi ay sanc, nekk fi ak njabootam, ñëw mottali nag liggéeyub Serigne Jéeri fii. Waaye nag ay magam jaar fi, ay rakkam jaar fi, ñoom ñëpp maase mottali liggéeyub Serigne Jéeri. Ni ma ko waxee woon léegi, moom it mu wuute woon Serigne Jéeri, doonoon ñetteelub xalifaam. Moom it la ko waroon ci diggam ak taalibe yi lépp mu matale ko. Moom la ñu gëstu si tey lenn ci ay jukkoom ngir fas yéene ko waxtaane seen émission gëstu mag ñi. Ma leen di jox dig daje ci kanam tuuti. Kon seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye, jërë ngeen jëf ba ci kanam tuuti.
أعاذني الله من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني. أعاذني الله من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني. علمني العليم تحليم العليم وخاد لي في خدمة النبي العلوم وجه من كفى النبي حسدا به إلى سواي كل مفسدا. سب بلا تسديد الباقي الخديم أحداه إلى سوى العبد الخديم. بسم الله حبس الرحمن نعم الرحيم من له الأسمان. الحمد لله رب العالمين على اللمين واللمين واللمين. لا سكاري بعد أمدي سرمدا وإنه كليتي قد حمدا. لو صرفت كل حمد أبدا ولا يوجه إلي كبدا. هداني الهادي فلا أدل وعن سبيل الله لا أدل. من علي الله باستقامة وجاد بالكتاب والإقامة. نبينا عني مع الملامة سايسمتي وفزت بالسلامة. إلى سواي ضرك الأحداء.
Aw kay, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, te cay jiital sëñ Tuubaa Cheikh Sidil Mokhtar, ko ñaanal suñu borom yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Naal wu mu naal fas yéene koo lëggéeyal Serigne Touba mu yeggale kook sagoom te ànd kook taalibe yépp. Tey nag nu delsi ak yéen ci seen émission bii di gëstu mag ñi ci ëttub Serigne Jéeri Wadane. Nu ngi siyaare bu baax ab xalifaam di Serigne Makhtar Sougou mi nga xam ne moo toogee jotaayub Cheikh Serigne Jéeri, di ko ñaanal suñu borom yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal wu mu naal mu ànd kook njabootuk Serigne Jéeri gépp te yeggale ko. Waaye ñu ñëw ngir tey gëstu mag, taarixal ko, waxtaane ko ay jukkoom yoo xam ni moom la làmb woon ba man caa jariñu. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Ahmadou Tasrif moom Cheikh Jéeri Wadane Sougou, borom Wadane. Émission gëstu mag ñi moom la ñëw gëstu si tey fii ci Wadane. Waaye bi nu ñëwee ñi ngi toog ak ab xalifaam di Serigne Bamba Sougou moom Serigne Ahmadou Tasrif. Waaye mi ngi toogit ak rakkam Serigne Ahmed Sougou moom Serigne Ahmadou Tasrif. Waaye Chérif Aïdara taqiyu la, moom itam ñoo ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te yàggal ko fi lool te wéral ko. Mu mel ni mbokk yi émission gëstu mag ñi la, bala ñoo sori Dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Ahmadou moom sëriñ Bamba, su ko defee mu ubbi liggéey bi. Am na ci ay question yoo xam ne war nañ koo waxtaane ci dunduk sëriñ Ahmadou Tafsir, ci jikko yi ak melowa melokaanam wu rafet wa nga xam ne moom la meloo woon, ndax jikko yooyu képp ku koy dégg rek man caa jariñu àddina, man caa jariñu alaaxira. Kon xam naa bala noo dem ci liggéey bi, dañuy jox sëñ Wadane mu ubbee ko alquranul karim, ndax ku ne xam ne diggante ki nuy gëstu si tey di sëriñ Ahmadou Tafsir ak alquranul karim. Kon nu maasi déglu ko mu jàng alquran, ñu doog a wéele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Wadane, noo ngi lay sant bu baax ci njàng mu sell mi di njàngum alquran mi nu ubbee jotaay bi, te mu war lool, ndax jëmm ji nga xamante ne bi moom la ñu xeeñcu si tey, ku ne xam na diggam ak alquranul karim. Kon jotaayam bu nu ko ubbee alquran, loolu yàlla na te war na. Xam naa ni ma ko waxee woon, bala ñoo sori dañu yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Ahmadou, su ko defee moom it mu ubbi jotaay bi, ñu doog a wéyale liggéey bi ba ci kanam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad ibnu Abdullah wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Al ixwa wal axawaat, nuayyikum jamian wa naqulu lakum marhaban, ahlan wa sahlan fi Wadane. Biñ naa gannaaw biñ leen nuyoo di sant Yàlla bu baax a baax ci jataay bii nga xamee ñi nga am kontante bu baax ci ndigalu Sëriñ Bamba Sougou mi nga xamee ne mooy xalifa Sëriñ Ahmadou Tafsir Sougou, ak ci taalibeem bu baax bi Sëriñ Ahmed Sougou di rak ci sëriñ bi toog fii ci jataay bi, ak mboolem njaboot si Ahmadou Tafsir Sougou. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu tamit Sërif Taqiyullah mi nga xamee day wëllëre sëriñ bi ñëw fekke fii jataay bi. Jataay bi nag mu nekk jataay mbégte, jataay xam-xam, jataay gëstu boo xam ne dafay aju ci dëkk bi ñu nekk muy Wadane, aju ci ku mag, ku baax, ku sell, muy sëriñ Ahmadou Tafsir. Xam naa ci biir question yi danañ ci ñëw, suñu wayjur, suñu baay sëriñ Ahmed Tafsir, sëriñ Ahmed Sougou moom sëriñ Ahmadou Tafsir Sougou dana ñëw ci question yooyu. Waaye yooyu ba ñu ci kii rek, ñu fàttali nit ñi ne ñu ngi fii ci Wadane, ci kër sëriñ Bamba Sougou. Wadane nag mi ngi ci département Kébémer, ci région Louga. Mu nekk nag dëkk boo xamee ne dëkku xam-xam la, dëkk tamit jaamu Yàlla la, dëkku liggéey la, muy Wadane Sougou. Ñett yooyu ma leen wax, muy dëkkub xam-xam, di dëkkub jaamu Yàlla, di dëkkub liggéey, dana feeñ ci bu ñu xoolee lan mooy histoire dëkk bi ñu nekk. Dëkk bi ñu nekk nag muy Wadane, muy dëkk boo xamee ne Sëriñ Jéeri Wadane Sougou moo ko fondé. Ci fondé boobu mu ko fondé, xam naa du sori ay 1909 ci année yooyu la ko Sëriñ Jéeri Wadane fondé, jóge ci beneen dëkk bu ñuy wax Wadane, mu nekk fii ci Njàmbur. Fa la Sëriñ Jéeri Wadane jógee ñëw fii. Mu nekk nag famille boo xamee ne ak njaboot goo xamee ne fi ñu nekk ci Sénégal ak fu ñu nekk fépp ci àddina bi, muy Mauritanie ga ñu bàyyikoo ba ñëw Sénégal, lépp lu ñu fa mas a nekk rek mooy woo nit ñi ci diine, yee nit ñi ci diine, jàngal leen seen diine ak liggéey ak jaamu Yàlla. Kon ñu xam ne kon kër fii ñu nekk tey mooy dëkku Sëriñ Jéeri Wadane Sougou. Sëriñ Jéeri Wadane moomu nag mooy wayjuru Sëriñ Ahmadou Tafsir Sougou mi nga xamee ne tey moom lañu war a waxtaane. Xam naa Du may guddal ndax ci biir waxtaan wi point yooyu yëpp dana ci ñëw incha allah. Waaye kon daal liñ leen xamal rek na ñu ngi fii ci Wadane. Wadane nag mi ngi ci département Kébémer, ci région Louga. Fii nii digganteem ak Kébémer mi ngi toll ci ay 27 kilomètres. Foofu daal la ñu nekk ci kër Serigne Bamba Sougou mi nga xam ne mooy xel Serigne Ahmad Tafsir Sougou. Jërë ngeen jëf bañ kii incha allah.
Jërëjëf sëriñ bi, noo ngi sant bu baax ci kàddu yooyu nga xam ne leeral nga ko te mu am solo lool ci taarixub dëkk bii nu ñëw, waaye tamit jàmbaar jooju ñu xeeñtu si di sëriñ Ahmadou Tafsir. Xam naa kon ñu yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Xaadim moom itam bala ñoo jubal ci sunu sang bu baax bii toog di sëriñ Ahmed, ñu jox sëriñ Xaadim moom it mu sànni ci kàddu, ñu doog a dem ci sëriñ Ahmed.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi toog ci turu sëriñ bi ak turu sëriñ Ahmed mi nga xamante ne mooy rakkam. Ñi ngi fii ci Waadaan comme ni ko sëriñ Ahmadou waxee, ngir jëmmal bis bi nga xamante ni sëriñ Touba Xaadimu Rasul moo ko joxoon sëriñ Ahmadou Tafsir. Sëriñ Touba moo ko joxoon sëriñ Ahmad Tafsir, lépp di njariñ tax Touba Bichri TV ñëw fii ngir ñu bëgg ko yóbbu ci mbooleem àdduna bi, ndax mbooleem àdduna bi jariñu. Ndax sëriñ Ahmadou Tafsir, sëriñ Touba daf ko xool muy njariñi neen, sëriñ Touba yëkkati loo xamante ni sëriñ Ahmadou daf koy jariñ jaam yi, mu jox ko sëriñ Ahmad Tafsir muy bis bi ci 20 fan ci weeru koor gi. Tax nag ñu daje fii tey ngir bëgg àdduna bépp jariñu ci, ñu fàttali leen bis bi ba nga xamante ni képp ku ko gis ku ne wala nga dégg ko wala nga seetaan ko da nga ci mën a jariñu. Sëriñ Ahmadou nag nekk na koo xamante ni yomb naa xam, waaye nekk na koo xamante ne ku jafee xam la. Ndax nit ki nga xamante ne dañ koo waajale ca sunu borom mu soog a ñëw àdduna, yaakaar naa ni kooka ku amul dara ci sunu borom mën nga koo bañ a xam. Waaye nag ku xam kuy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xamante ne lu nëbbu mu feeñal ko ba tax mu feeñal sunu jàmbaar jii di Sëriñ Ahmadou Tafsir, yaakaar naa ni kon ku ko bëgg a xam mën nga koo jaare ci Sëriñ Tuubaa rek. Ndax Sëriñ Tuubaa lépp loo xamante ni nëbbu na mooy ki nga xamante ni moo ko feeñal, ndax bi mu ñëwee daf doon beesal mu jaddit la. Sëriñ Ahmadou nag dafa bokk ci ñi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa daf ko ci baaxu Sëriñ Tuubaa la ko indee jox ko jaam ñi ñu mën a xam kan ñu mën a jariñu ci Sëriñ Ahmad Tafsir. Xëy na liñ ci war a wax bari na, ndax taalibe yaa ngi fi ñoo xamante ni ñoo sëriñ bee nekk ndoowan ca xam nañu nan la sëriñ bi doon dunde ak mbindeef yi, nan la doon dundeek jullit yi, nan la doon dundeek taalibe yi, nan la doon dundeek doom, nan la doon dundeek sët, nan la doon dundeek ak ku mu mën a doon ci sëriñ Ahmad Tafsir. Loolu danañ ko leeral. Beneen bi ci des it, sëriñ Ahmad mi nga xamante ni moom itam ku taxaw woon ak sëriñ bi la di doomam, moom itamit am na ci loo xamante ni dana ko leeralal bu baax a baax a baax. Waaye sëriñ Ahmadou daal ay kiimaan la woon yoo xamante ni sunu boroom a ko fi andi woon ba tax màggal gi di kiimaan. Kon ñu ngi leen di bàyyi ak mboole koo xamante ne war naa wax. Just only we can come back the way we are talking about the Serigne Ahmad Tafsir. Serigne Ahmad Tafsir is the one person who coming in dunya helping everyone, but the old people doesn't know who's the Serigne Ahmad Tafsir. But Serigne Touba Khadim Rasul is the one who know who's this person is Serigne Ahmad Tafsir. He's showing, he want everybody get something good between you and Allah, because Serigne Ahmad Tafsir is the one who have lot of, lot of, lot of, lot of njariñ, or you can say lot of things is very good for the people. We just say like that because Serigne Ahmad Tafsir is the one who's burning In the family of Serigne Jerry Wadan, everybody know who's the Serigne Jerry Wadan because he do the lot of, lot of, lot of things. Now, I just say only that because the time is very short. Let's live with Serigne Ahmed. Serigne Ahmed is gonna explain to everything. Let's open our eyes and open our ear to listen to the Serigne Ahmed Tasrif, Serigne Ahmed Sougou, the son of Serigne Ahmed Tasrif. But with sitting together with Serigne Bamba Sougou, who's the Khalifa of Sir Ahmed Tasrif, here in Wadan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Xaadim, ñoo ngi sant bu baax ci sa question yu am solo yooyu nga xam ni sa kaddu yi am na solo lool, nga jëmale ko ci sunu jàmbaar ji ñuy xeentu ci Sëriñ Ahmad Tasrif. Waaye ci kàllaama gi nga ko waxee, yaakaar naa ne télévision Mafatihul Bichri yittewoo nañu ko lool. Kon ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon nu fas yéenee jox kàddu gi nag suñu sëriñ, suñu bunt ci Sëriñ Touba, suñu lépp, di Sëriñ Ahmed Sougou mi nga xamante ne bi diggam ak waajuram mu baax wi ñuy gëstu si tey, moo ñu ci fas yéene indi lenn ci li ñu bindoon, bëgg mu gaaral ñu ko ban man caa jariñu. Loolu nag la ca jiitu mooy kan mooy Sëriñ Ahmadou Tasrif ci askanam, maanaam askanam fu mu bokk moom Sëriñ Ahmadou Tasrif. Waaye itam jikko yi mu làmboo woon, nga xam ne ay jikko la yoo xam ne yu selloon la, yoo xam ne taaraloon na ko lool ba kenn ku nekk dégg ko mën Caaroy ngir jariñu ca. Kon nu maase déglu sëriñ bi di Sëriñ Ahmed Sougou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xarit yi, wallëre yi, am di jàmm yi, ñiy déglu sunu kàddu yépp, noo ngi leen di siyaare ci weer wu tedd wu màgg wi, di siyaare sama kilifa muy Sëriñ Bamba Sougou, di siyaare Sëriñ Maxtaar Sougou mi xalifa Sëriñ Jéeri Waadaan, di siyaare njabootu Sëriñ Jéeri Waadaan gépp, di sant itam ak a gërëm Mortala Guèye mii ak ñi mu àndal ñu jóge Mafatihul ñu télévision Bichri, adduna sépp di ko seetaan. Ñu def lu rëy rëy, lu am solo, loo xamante balaa na gën si déwee na yéen télé bi ci boppam da ngeen yëgal seen bopp ne loolu wolof di wax ne laal ngeen laalaake, day leen fekk fa ngeen nekk ngir Yàlla ak jëmmi ki ñuy waxtaane, mu di Sëriñ Ahmadou Tasrif. Lépp lu ma ci wax nag, bu leen jàpp ne ak njureel la. Lépp lu ma ci wax, bu leen jàpp ne day sama sëriñ, ndax ku ragal Yàlla laa, te xam naa ne itam ay malaayika ñi ngi ci sama ndeyjoor ak sama càmmooñ, te lu ma fi wax lu ne daañu ma ko laajaat. Wante Sëriñ Ahmadou Tasrif moom mi nga wax, li ko tàmbalee ci kere ba mu ganee àdduna ba ni mu fi jógee, léppam kiimaan la ci ku ko miin, ndax kiimaan mënta weesu bi nga gëneegul àdduna. Bi nga gëneegul àdduna la say kiimaan di tàmbali. Ndaxte Sëriñ Jéeri dafa am benn bis mu toog, Sëriñ Ahmadou Tasrif, Sëriñ Jéeri dafa am benn bis booba Sëriñ Ahmadou Tasrif gane na àdduna tey ca suba sa, ca gannaaw suba sa, mu wax ne dafa bëgg ndaw yu mu yónni ca Sëñ Tuubaa ca gànnaar, laaj ko kii nu ñuy war a tudde doomam. Ndax fekk na booba mu tudde Sëñ Bamba Sougou, tudde na ko, tudde Sëñ Tuubaa Sougou, Sëñ Ahmadou Tasrif di ñetteel bi doomam. Mu ne nag wii tur nag moom day laaj Sëñ Tuubaa nu mu ko war a tudde. Booba nag am taalibe Sëñ Tuubaa yoo xay dañoo jóge woon Bawol jëm ci Sëñ Tuubaa di yóbbu ay addiye, fanaan kër Sëñ Jéeri. Tur ya sax xam naa ko. Ba ñu fa fanaanee, mu ne leen ba ñu reere ba nag, muy leen bu subaakat bala ngeen a dem, dama leen di yónni ca Sëñ Tuubaa, ndax dafa am gan gu fi dikk bërki démb, ma bëgg koo laaj nag nu mu koy tudde. Ñooñu ne ko waaw. Ci guddi gi bët set, ñooñu dikk di ko tàggu, mu xamal leen ni leen kat am na lu leen fi wóotu. Mu ne ko ah, mu ne biig bi ma defee samay naafila ba noppi, damaa génn ci bitti daan ne yaa rijaalullaahi, ana gan góor Yàlla moo fi gën a jege ma yónni ko ci Sëñ Tuubaa. Ba Am na benn waliyu bu ñuy wax Tafsir Xayaar Jóob, wuyu na ma ci armeele Dagana ya, te fekk na booba ba mu faatoo ak bi ko sëñ Jéeri yi wax ay at la, ba yónni naa ko ci sëñ Tuubaa, ba wax na ko, wax na ma ne nañ ko tuddee Ahmadu Tasrif. Tasrif ji may dekkee bis penc ba dara mu jaam ñi, nañ ko ko tuddee. Tasrif jooju li muy tekki mooy buñ demee alaxira bis penc ba, sëñ Tuubaa du fa wuyoo wenn tur ci àdduna wudul Ahmadu Tasrif. Tasrif jooju ne li muy tekki mooy séeréer bu nee ci mandite sax, moo xëy da ngaa nekk di def lu naqari Yàlla, di mooy Yàlla ba faatu. Nee na buñ demee alaxira, bu neexee sëñ Tuubaa muy jiitu alim ya mës sa mooy Yàlla àjjana. Nee na boobu garaat la fa sëñ Tuubaa di takk. Bon koo xamante ba nga ganee àdduna la lay tàmbali di feeñal ay yëf, kooku mbiram doy na waar. Nee na bañ àggee ca bisu tudd ga, bañ ko tuddee ba noppi, sëñ Jéeri dafa wax ne tasrif jii kat maanaam maa ngi ko jëlee ci àjjana, damaa fekk jigéenu xóorul xëy ni di fóotal sëñ Bamba, booba lay door a jóge ci géej gi, di fóotal sëñ Bamba naan ko sëriñ Bamba tasrif, bu la neexee nga taal géej gi, mu naan berber, tubaab yi naan moññe Muse Mbakke duut noo waxee lu may loo wax te mais teewul nga mel na xarum xaaf topp ci noonu. Nee na nag ba ma delsee jigéenu xóorul xëy na ñooñu nag doon joowaani njowaani wurus yi ak yooyu di ko teg ci sëñ Tuubaa di ko joowal noonu. Nee na bi ma dikkee nag laa delsi àdduna nag, fekk Ahmadou Tasrif mii gane àdduna, ma di fi feeñal bindee fii Ahmadou Tasrif joojee. Bokk na ci sax li ma gën a yéem, benn sëtu sëñ Tuubaa bu ñuy wax sëñ Moussa Saliou, booy woon mu dégg ko, danoo mas di waxtaan ci këram, mu ne ma wëlbit, te yéen ñëpp xam ngeen sëñ Moussa Saliou aw meloom, ne wëlbit ne ma Amet, ma ne ko sugu, mu ne ma ndax xam nga sa baay fu mu gënee àdduna? Maa ko gën a xam, waaye nag bëggumaa wax aw fen mu di ma yab. Ma ne ko xawma ko de. Mu ne tekk bu mu jàgg, mu ne ma boo ko gëstoo de gànnaar la, ba sëñ Tuubaa nekkee gànnaar la. Ma ne ko ah waaw sëñ bi, loola ko xamal yow gannaaw yow fekkee woo ko? Mu ne ma tur wi moo ma xamal ne ma sëñ Tuubaa booba ma nga gànnaar. Daan ne may wax ne ma sëñ Tuubaa tur wu mu joxe wu ne day màndargaal dëkk ba mu dëkkoon, wala mu màndargaal fa mu toll ci Yàlla, garaat bi mu toll ci Yàlla. Lu ma ci juum daal koy bu laaj ko sëñ Moussa Saliou, sama xel nag neexut ba ma mën koo leeral, waaye noonu la ma ko waxee moom. Dafa wax ne foofee mu toll, maanaam luñ ko laaj lu ne foofa la koy tontoo. Sëñ Ahmadou Tasrif Yàlla dogal ca dogal na mata jàngi alxuraan, ñu jox ko ku ñuy wax Matar Gueye. Am na benn bis ne moo ma ko wax ci gémmiñam, nee na ma Matar Gueye di jëflanteeg man ci bañ a gàntu gu ma doon gàntu jàng. Nee na dajanteeg sëñ Jéere jaar fa, daan ne kookuy jooy kum doon, ñu ne ko kooku de Ahmadou Tasrif. Mu ne tekk tuuti, daan ne malaayika yi kat wax nañ ma ne ma Ahmadou moom yi kat day def bu jàngee dana toll ne diw, te Yàlla duutu sàkkal kooko moroom. Kon sëñ Ahmadou Tasrif ku Yàlla dimbali la. Bi ci des itam mooy kere boobee mu gën a àdduna, dafa wax ne yonent Yàlla Suhaybu dafa dikk, Cheikh Abdul Xaadir Jilaan dikk, yonent Yàlla Idrissa dikk, kenn ku ci ne sëñ Jéeri sa doom jii kat damaa bëggoon nga tudde ma ko. Nee na sëriñ Jéeri ne leen wumpale wu ma ne yow ay wàllu yu ngeen, ay yonent ngeen, wumpale wu ma ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani martabaam ci Yàlla, ndax sëñ Jéeri da daa wax naan 100 at yu ne kenn ku mel na man la Yàllay sàkk, man la Yàllay sàkk mbaa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. 100 at yu ne kenn ku mel ne sëñ Jéeri la Yàllay sàkk wala ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Léegi nee na ko wumpale wu ma la, waaye nag sama doom ji nag moom damaa jaayante nag du ma ko tudde ku dul sëñ Tuubaa. Nee na daan ne leen nag waaye danaa ci def mbir, daan ne yow yonte Yàlla Suhaybu, am na sama taalibe bu ñuy wax Mayqum Baabu, soxnaam tollu na diggante, laaj naa sama borom nee na ma góor la, négal tuuti bu juddoo fañ toogee noonu ñu la dikk daan ne ko Mayqum Baabu nee na soxnaam am na gone, mu ne ko góor la, mu ne ko waaw, mu ne ko boo demee na nga ko tuddee yonte Yàlla Suhaybu. Suhaybu moomee sax damaa miinul waa këram, waaye am na ku ñuy wax Seex Sooy ku nekk Touba, ku nekkoon Touba. Ñu toog ba mu jàgg, ñu toog ba mu jàgg, yonte Yàlla Idrissa dikkal ko ne ko damaa bëggoon nga tudde ma Ahmadou Tasrif mii, nga tudde ma liir bii. Mu ne ko wumpale wu ma de ab yonante nga, waaye nag damaa jaayante woon nag sama doom ji du ma ko tuddul ku dul sëñ Tuubaa. Mu ne ko waaw, mu ne ko nag waaye nag am na taalibe bu ñuy wax Madu Maama Baabu, du noonu la, Madu Matar Baabu, soxnaam tollu na diggante, góor la, laaj naa ko sama borom góor la, Bu dikkee ma tuddale ko. Fi ñu toog noonu kooku itam daa dikk daa ne ko sama soxna am na gone, mu ne ko boo demee tudde ko yonte Yàlla Idrissa. Idrissa moomee ñëpp xamoon nañ ko ci guy siyaare, taalibe sëñ Maguette Jama woon, maanaam mujj gi dafa féete woon ci sëñ Maguette Jama, gannaaw bi mu féete ci kër sëñ Fallu, noonu ko nit ñi defee rek. Léegi nga yonte Yàlla Idrissa moomee nee na biñ toogaat tuuti, Cheikh Abdoul Khadir Jilani dikkal ko ne ko damaa bëggoon nga tuddee ma sa doom ji. Mu ne ko am naa taalibe bu ñuy wax Moriyaate Sëy, soxnaam sa ñuy wax Maam Mbenda, tollu na diggante góor la, bu juddoo ma tuddale ko. Mooy Baye Abdou Khadir Sëy mii nekkoon ngeen te gannaaw bi mu nekk Touba, moo jur gone ci yéen yooyu ci Touba. Kon sëriñ Ahmadou Tafsir noonu la dikkee àdduna. La ko jiitu nag am na ñu ma ko gën a xam, mooy sëriñ Jéeri ku ñuy wax sëñ Mama Fa Mbaqi say baayam. Sëñ Mama moomee mënees na koo topp ba ci fa sore sore sori daal. Loolu daal laa ci amoon lu ma ciy wax. Moom mii sëñ Ahmadou itam kere bi nga xamante ne nii jàngi na ba dikk, sëñ Jéeri daf koo doy lool lool ba àgg ci lool, di ko muy gone mu jox ko cëru mag, ndax bariyaana lu mu seq ak sëñ Ahmadou sëñ Jéeri loo xamante ne nii loola ay atam waru ca woon a yegg. Am na benn bis mu xamal ko ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbakki, mu ne ko am na lu des ci yow de, waaye bu nu demee ba ca kanam danaa la boole kuy defar adduna ak alaaxira mu eggaleel la ko. Loola weneen waxtaan la moom. Ñu demateeti ñuy demateeti ba 5 fan ci koor gii nu nekk, sëñ Ahmadou Tafsir nee na ma 5 fan man laa jóge fii ci Waadaan, jaar dëkk bu ñuy wax wala laan, jaar dëkk bu ñuy wax kër Jaaja Binta Caam, jóge fa dem Daarul Moxti, jóge fa dem Njaareem, jaare ca kër Soxna Umul Xayri. Nee na dem fa giseeg sëñ Tuubaa. Nee na booba maa ngi ànd ak ku ñuy wax Taale Touré, Alaaji Taale Touré. Nee na booba itam noo ngi jëm ci sama taalibe bu ñuy wax ma Noote Jaañ. Booba la ko fa taxoon di dem ay yére yu mu sol ci korite gi moo ko taxoon a dem, ndax taalaa ko ko laaj, mu ne ko nan dem ma Noote Jaañ bi sëñ Jéeri nelawee ci man la jébbalu, léegi nan fa dem bu joxee addiya ma xotti ci yére dikk nu wari si ci. Nee na mu ne ma ah waaw, mbaa boo tàggoo sëñ Bamba dana la bàyyi. Nee na ma ne ko gannaaw yow sama mbokk nga te am nga jaaxle wax nga ma ko, tey daal bu ma tàggoo sëñ Bamba bu ma bàyyee dana dem, bu ma bàyyiwul danaa dem. Nee na dikk fekk sëñ Bamba mu tabaxoon ab tabax fii ci Waadaan ci yoor yoor gi, ma fekk ko fa mu mel ne dafa gëmm bët, ma laal tànk yi mu ne xefeet nii, ne ma lu mu doon, ma ne ko ma ne damaa bëggoon a dem wala laan. Booba dem njaarim kenn ñemewu koo tudd ndax sori gaay gu mu sori. Nee na sëñ Bamba ci boppam daan ne gees ni dama Amadou, ma ne ko sugu, mu ne ma bul dem de. Ma daal di génn daal di romb taala, taala ne ma loolu sëñ Bamba wax, ma ne ko man kay la ma la waxoon rek laay def. Nee na daal di jóge fii nag daal di aw yoonu wala laan, dem ba ci diggante dëkk bu ñuy wax xàncax ak naameen, aw yoon wa Kër Balla. Nee na taalibeem boo xamee moo doon jëwriñam ñu di ko wax Ale Touré, ba tey moo ak taalibe bi ñoo bokk benn bay, daal di yëkkati ay loxoom daal ne xëyi xëyi xëyi. Nee na taala dellooti ne ma mu ne moom de daa am ku daa mel ne daa am ku nuy woo. Nee na ma ne ko waaw, nee na fekk na ma naan Taala Touré su booxut ma la keroog ba fi sëñ Jéeri jógee ba tey sëñ Bamba musuma digal lu ma defut, musuma tere lu ma bàyyiwut, te tey jii nee na ma bul dem te maa ngi nii bëgg a dem. Waaye nag man bu ñuy àgg wala laan rek damay wàññi ko fanaan si waat Waadaan, ndax du ma def lu andul ndigal sëñ Bamba. Nee na diggante boobu la dajanteeg aale di ma woo. Nee na daane xëyi xëyi ñu dikk, mu daal di yëkkati benn musuwaar, suuf nekk ca, mu ne Amadou, sëñ Amadou, mu ne ko sugu, mu ne ko sëñ Bamba nee na bi nga koy tàggu dafa dajante woon ak mu for bët, lim la doon tontu sax seetluwu ko. Mu ne ko mu ne ko suuf sii nee na foo yendu na nga ko sangoo, da nga dem ak jàmm dellu si ak jàmm. Nee na man alhamdulilahi rabbil alamin. Taala mu ne ko bu nu neexee sax wala dex nu àggee ci sa. Nee na dem ci ku ñuy wax Jaaji Binta Caam, Jaaji Binta Caam takkal maaw fa Cheikh Ndiaga Dior. Nee na Jaaji Binta Caam takkal maaw fos boole maak doomam. Nee na nu fanaani kër Cheikh Ndiaga, taalibe sëñ Jéeri bu mag la woon. Nee na ban fa fanaanee ca suba sa, ma ne bàyyi Cheikh man kat damaa bëggoon a dem Daaru Moxti, mu daal di yëkkati 10 dërëm jox ma, daan ne ma bu ngeen fas wi war leen ko ànd ak Modou Diop mii, bu ngeen demee ba Daaru Moxti ngeen dugg ca oto ya fay kenn ku ne 5 dërëm mu wàccee leen njaareem. Nee na bañ demee ba àgg njaareem, nee na sëñ Tuubaa taxunu woon a jóg booba. Nee na damaa daal di wuti kër mul xayri, soxna mul xayri. Nee na ba ma demee mu daal di may wax ne ma Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bul dem kat te gisoo sëñ Touba. Soxna Umul Xayri nag daa bokkoon ci waa Barsàq. Soxna Umul Xayri nag moo ko sëñ Ahmadou Tasrif ñoo bokk ndey ak baay, moo jur soxna Daba mii sëñ Murtala ñu joxoon ko sëñ Murtala. Mu wax ko ne ko bul dem mukk kat te gisoo sëñ Touba. Mu ne ko loolu nga wax danaa ko def, waaye damaa bëgg a dem nag bangaaj ba waññee ko nag dikk nag gis sëñ Touba. Nee na ma mu wax ma forcé ma, ma ne ko man tam bàyyi rek ma dem. Nee na nu dikk bay tolloog kër soxna fa kër soxna kër Seex Ibra gum joxoon sëñ Touba, mook école franco mel na bedd dox suñu diggante. Nee na fi ma wëlbati ko nar a dem ca otoy Aldemba ya, nee na Taala Touré dellooti ne ma sëñ Amadou, ma ne ko ah, mu ne ndax sëñ bi daa génn fii? Ma ne ko ah, mu ne ma gis naa ñaari muskalaf ñu mag de di daw dugg foofu. Nee na ma ne ko laajal ba xam. Nee na ñooña dajanteeg ñuy génn. Nee na ma laaj leen ne ndax sëñ Touba dafa génn, ñu ne ma ma nga ca buntu jàkka ja. Ma daal di wëlbatiku topp sama loxol càmmooy bëgg a wuti jàkka ja. Taala dellooti ne ma sëñ Amadou, ma ne ko ah, mu ne ma ah foofu kat du yoon wi, fii mooy yoon wi. Ma ne ko xanaa xamoo ne sëñ Touba bu la taxee jàdd benn benn tànk mu nga xëy moo la tax a jàdd duutoo demati te gisoo ko. Nee na nu daal di àgg. Nee na bi ma àggee njaarim ca bis boobu maa ngi fekk koo mas a xam ci yoonu murit ñëpp àndandoo sukk, sëñ Touba di tomb tombam yooyu kenn ñi mu la yëngu sax. Tama bëgg sëñ Touba xam ne mana ma daa toll ca gannaaw nit ña daal di yëkkati sama baat. Dëgg boo ci nekkee da ngay amu fit, boo gisee ko ragal rek nekkul ci dëgg. Nee dama daan ne asalaamu aleykum. Ne sëñ Touba daan ne murit kaale ya, daan ne ma jàkk, daan ne ma ana moom? Ma ne ko man a Ahmadou Tasrif day Mbàkke. Mu ne ma xanaa du Ahmadum sëñ Mor Jéeri? Ma ne ko ah kay. Ne li ma sëñ Touba jëkk jëkk a wax daf maa wax ne ma mbaadu seen bakkan da leen di bëgg a not ba ngeen toog fa waa daan. Nee na ma ne ko man day Mbàkke, bu nu bëggoon a not itam des cofeel gi ma la sopp dana ko fél ba du agsi. Mu ne ko ndax xam nga buntub Sahin Mbàkke? Mu ne ko waa day Mbàkke. Mu ne ko demal néeg ma fa, ci waxtu takkusaan la. Nee na ma dikk ànd ak taala nu dikk ba ci buntu Sahin Mbàkke. Nee nu toog fa. Nee na ma ne taalaat yi itam dellu ca soxna Umul nee ko gis naa sëñ Tuubaa kat te téye na ma. Nee na ba ma àggee ba mu ko waxee soxna Umul da ko ne ndokk ndokk gannaaw gis nañu rek ndokk. Nee na mu daal di wut cere def ca cere yi sëb jox ko taala, jox ko Awa Fall ab taalibe ma woon bu ñu ko joxoon, ne ko jox leen ko ñu reere ko. Nee na ñuy toog di toog di toog di toog ba timis. Nee na Sayid Mbàkke di tëj kër gi. Nee na ma ne taala wa neel sëñ Sayid dama ko soxla. Mu ne ko na ñëw. Nee na ma ne ko man de sëñ Tuubaa moo ma laaj loo woon sa bunt bii ma teg ko. Mu ne ma néeg ma fa. Mu ne ma waaye moo la ko wax? Ma ne ko waaw. Mu ne ma lu mu guddi guddi dana ñëw de, booy man nga nekk ko foofu. Nee na bi nga xëy toog nanu mbàjj mi nu yoroon ñu daal di koy lal nii dal ci tëdd. Ndeke jàppante naa ko nelaw ba barum njël di sóob rek nu dégg sëñ Tuubaa naan këtër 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 këtër, yor patafor bi, yor kaamilu alxuraan, dikk daal di fa caabi ji dugal ko ci bunt bi ne ko këj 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 ba mu xam ne yeewu nañ, mu daal di ubbit bunt bi. Sëñ Amadou nee na may yeetaa la mu daw fële toog, ma dikk sukk fi ci bunt bi. Nee na sëñ Tuubaa daan ne tegg patafor bi suñu diggante, daan ne ma Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waaye tëddoon naa ba noppi, waaye yàlla yebal si ci man Jibril wax ma baat yi ma lay bëgg a wax. Yooye baat lan la? Mu ne ko xam nga noo demee tey? Mu ne ko dee day Mbàkke. Mu ne ko yaa ngi mel ne aw jiwu wow gerte woo xamante ni dafa wëngut laraxut. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ak ponkal mu déggu bu suur ak bàq bu tooy xib, xanaa bu ko jéemu sax day. Mu ne ko waaw day Mbàkke. Mu ne ko noonu nga demee tey. Nee na di ma waar nag, di ma waar, di ma waar, di ma waar, ndeke li muy wax lépp dafa maa bëgg a téye. Ba mujj yàgg mu ne ma Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma mbaa yi nga ne duutoo dellu? Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamina. Mu ne ma loola tax a sant yàlla? Ma ne ko damaa foogoon ne xamula ma ba di ma téye. Nee na nu diggante juróom-benn weer yooyu, nee na nu dem di dem di dem di dem ba ca koor ga. Nee na 20 fani koor gi mu woo ku ñuy wax Ablaye Touré, sëñ Ablaye Touré, kër sëñ Mbàkke Madina la mujjoon. Ndax man mii di wax ak yow toog naa sama baay toog mu ne ma ci gimiñam, man de keroog bi ko sëñ Tuubaa di jox 20 fani koor gii, man mii la yónni woon, maa ko woyi woon, moo ma ko wax de man. Léegi yàlla dogal nee na bi mu ko wooyee, bi mu dikkee ne ko demal woon ma tasrif. Bi mu dikkee nee na maa ngi fekk sëñ Tuubaa taxaw yor benn kafteeru café ak benn kaamilu alxuraan mbaa fulku daal, damaa leerut ba xam lu mu ca doon. Nee na mu ne Ablaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow mën ngaa dem noppalu ji ba suba. Nee na jiitu sëñ Tuubaa jiitu, ma topp ci moom.
Nuy dem di dem di dem ba ci genn kees goo xamante ne nii sëñ Ahmadou wax na ma ne mooy fa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma tabax école yu Njaaréem ya. Nee na gann garab a nga fa. Nee na garab googee mu séen ko, daan ne ma séen nga garab gi? Ma ne ko waa de Mbacké. Mu ne ma fàkkal ma garab gi, waaye nag waxuma la buub. Buub mooy ci kaw, fàkk mooy di ko fàkk bañ mën faa sotti gerte. Nee na sëñ Tuubaa taxaw tiim ma, ma ne ma di ko fàkk, di ko fàkk, di ko fàkk, di ko fàkk, di ko fàkk ba nga xamante ne nii pàkk bi yaatu na. Nee sëñ Tuubaa jéggi pàkk ba ne rëjji toog wéeru ca garab ba, kanamam jublu penku. Mu ne ma Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma tëddoon naa ba noppi, waaye Yàlla yebal si ci man Jibril, naa la wax baat yi ma lay bëgg a wax. Tey la ñaata fan ci weeru koor gi? Mu ne ko tey la 20 fan. Mu ne ko xanaa bon suba la kumte? Mu ne ko waaw de Mbàkke. Mu ne ko 10 fan yi des ci koor gi danaa la ci defar ba mbindeef dootu la ci mën a yàqal ak ko ànd ak yow. Te sëñ bi bu ma saan toll foofu da day wax ne ànduma ku dul soxna ak doom akub taalibe akub xarit. Daal di wax nag ne danaa la ci defar ba mbindeef dootu la ci mën a yàqal ak ko ànd ak yow. Danaa la ci defar ba dëkk boo nekkati ku yëkkati sarax xel du la daj ak ko ànd ak yow. Loolu mu wax ju tungoom seereem la. Dëkk yi dëkk yëpp seet leen ba ku ci ànd ak sëñ Ahmadou Tafsir te dëggal ku ne bu ñuy limi sarax daañu la ci génne moom. Daan ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko guddi gii nag fu mu la fekkateeti na nga ko teral. Sëñ Ahmadou nee na daal di may yewi ma dem. Nee na yaakaar naa ne booba damaa xamul daal ku mu fekk ca kër ga, waaye guddi keroog tàngal nañ potu meew jox ko ñu séddale ko ci kër gi ngir terale ko guddi googee. Sëñ Ahmadou nee na ma tàmbalee ko foofee di ko teralee ci guddi googee. Teral naa ko Touba, teral naa ko wala lan muy at mi Cheikh Ibra Fall nelawee. Nee na di ko teral, di ko teral ba mujj yàgg benn taalibeem bu ñuy wax Sayar Nger, moom maamam baayam gaal ga ñuy demee àjjana nun waa kër sëñ Jéeri, baayam moo koy kondir nii dinu yóbbu àjjana ndax sëñ Jéeri ko wax. Loolu itam yeneen waxtaan la, loolu moom ci xisay sëñ Jéeri la. Ne Sayar Nger moomee laaj ko ko ne ko damaa bëggoon nga dimbali ma jox ma bis bii ma di ko màggal fu ma nekkatee di. Sëñ bi ne ko bi yëfi sëñ Tuubaa kay yaatu na, del def foofu may def fii rek. Ñu di ko def ba def na ko fi Mbaxiis, def na ko fi Ngaay Mexe kër Moro ñaan Caam ba 1964. Sëñ Ahmadou Tafsir wax ne joxatuma ko kenn, dama koy indi man di ko defee si Waadaan. Nga xay maa ngi fàttaliku kaamil yi ñu ci jëkk jëkk a jàng kër sëñ Samsu Njaay leen jóge, man ak ñama fa doon jàngandool nu dikk fii di ko fi def ba agsi tey jii, ba agsi 1993. Bi na agsi 1993, sëñ Bamba mii di sunu mag, nu bokk ndey ak baay, muy sunu muy mu mag ci kër sëñ Ahmadou Tafsir, nu àndandoog moom di ko def ak sëriñ Mamma. Sëriñ Mamma laa bokkal baay, sëriñ Bamba mii noo bokk ndey ak baay. Waaye fii am bokk ndey ak baay amu fi, bokk baay amu fi, sëñ Ahmadou Tafsir fa fi am. Man de ku mag ci kër sëñ Ahmadou Tafsir koo mën a doon ci àdduna, loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko ba. Loolu rek laa ci amoon lu ma ci wax. Bi ci des itam mooy sëñ Ahmadou Tafsir léppam kiimaan la. Ci moom laa gisee koo xamante ni sëñ Tuubaa daf koo tàggu ne ko damay bëgg a dem, ndax altine lañ tàggoo, déet gaaw lañ tàggoo, dimanche, altine lay xew ca la xew, talaata, àllarba sëñ Modou Moussa jóge ñaaxin yóbbu ko Touba. Ndax loolu itam lu leer la. Daf koo woolu mu dikk, mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal neel Bamba gone googee ma ko laajoon na ma ko na 300 yi da astaghfirullah. Daf ko jëkk a wax ne ko Bamba, mu ne ko Mbàkke, da ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana Bamba, mu ne ko ñëw na de, mu ne ko indi naa, mu ne ko waawoo, mu daan ne ko jaaral ci baddi bii, demal neel Moussa Jama gaal googee sama tënk laa ko def. Ndax 15 fan yii sëñ Tuubaa mujj dund ci àdduna dafa séddale boppam. Ci li ma sëñ Ahmadou Tafsir wax, te man sëñ Ahmadou Tafsir lu ma wax lu ne ñeme naa ko wax ci télévision, ñeme naa ko wax ci rajo, ñeme naa ko waat itam. Dafa wax ne dafa woo sëñ Masamba mu dikk, mu ne ko Yàlla xamal na ma ne ma sama gannaaw nit ñi duutuñu daje ci benn bakkan, demal sa kër toog, képp ku ma daa jox boo ma gisatul boo joxee Masamba mel ne teg nga ko ci sama loxo. Daal di woolu Moussa Jama mu dikk, mu ne ko gaal gii fab ko teg ko ca jàkka ja, ca jumaa ja, boo ko tegee ca jàkka ja, maanaam képp koo xamante ne nii dem nga ca Masamba gisoo ko wala joxoo ko, boo ko sottee ca gaal ga mel na ne mën nga ko def. Ndax sunu borom nag xamal na ma ne ma sama gannaaw nit ñi duutuñu daje ci benn bakkan. Léegi daal di fa toog sëñ Ahmadou Tafsir nag ca kër ga ba benn bisub gaaw mu woo ko mu dikk, mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana Bamba, mu ne ko Bamba day nga fa.
Mu ne ko indi na la ma ko laajoona? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jaaral ci baddi bi, demal leen Moussa Jama na waññi 300 ñetti lim jox la ko nga indil ma ko. Sëñ Amadou Tasrif nee na bi nga xamante ne nii wax naa ko sëñ Moussa Jama, nee na bi mu ne yor loxoom bi nii maa ngi jàkkaarloog lakk-lakk bii ci loxol ndeyjooram bi. Nee na mu wàññi 300 bu muy fukki kayit ak ñaar juróom. Nee na ma dikk jox ko sëñ Touba. Sëñ Touba miñ ne du nangu xaalis moo ko nangu wàññi ko ba muy fukki kayit ak juróom. Nee na mu joxaat ma ko ne man demal neel Bàmba nii ko diine yi bàyyam jëpp bu ci jenn jigéen buñ ci jigéen weesoo ci jenn jigéen 300. Daan ne ko boo demee nee ko bis sàngam nañ dem ca soxna diw ak soxna diw, maanaam ñu eggale ko nañ astaghfirullah, nañ dem ca sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Ibra Joor Amar, Ibra Joor Amar ak Mat Lamin Jóob ñu defal ko ci pos-pos bi. Daal di koy wax nag ne ko dimanche ji itam nañ ko lijjanti daal, xam naa loolu jub ciit ak yooyu. Daal di koy wax nag ne ko waaw, daal di koy wax nag ne ko sama gannaaw nit ñi duutu ñu daje ci benn bakkan. Daal ne ko nag waaye daal di muuñ nag, daal ne ko waaye Yàlla nag nee na ma boo liggéeyati ci kër gi ba sonn demal ci liggéey bu Ibra Faal liggéey noppaloo fa. Nee na ñu tàggoo fa ngoonu gaawu néeg bii Seex Ibra takkal sëñ Tuubaa. Nee na ñu tàggoo fa ngoonu gaawu dibéer altine fa la ñu ko fekk, talaata àllarba nit ñëpp yëg ne dem na Tuubaa. Njëlbéen gaa ngi nii, mujj gaa ngi nii. Diggante bi itam bu fekkoonte ne amoon na koy laaj te maanaam loo ma ci laaj loo ma ci xam danaa leen wax xam naa ko, lu ma ci xamul danaa leen xaw ma ko. Wasalaam.
Jërëjëf. Yaakaar naa ne Sëriñ Ahmed li nu yittewoo woon lépp tënkal nga ñu ko. Macha allahu, waxtaan wi am na solo lool te it xam-xam mi ngi ci biir ba lëmbe ko, ndax maa fekke moom dara da koo gënt rëy, te li nga ñu ci wax lépp ay jukko la yoo xam ni mën nañ cee jariñu ci sunu jàmbaar jooju ci Ahmad Tasrif. Xam naa kon ñu yëkkati kaddu gi jox ko ba yàgg jaw, moom it doonoon taalibeeb Sëriñ Ahmad Tasrif, nekkoon ak moom, moom it mu indil ñu tuuti ci jukko yi Sëriñ Ahmadou Tasrif, ñu doog a wéyal liggéey bi.
Wa rahmatullah taala wa barakaatu. Bokk jullit yëpp ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant ci ndigalal Sëriñ Bamba Sougou mi. Li ngeen ñuy laaj am nañ ci lu ñu xam bu baax ndax sunu bopp, ndax dañu di càkkuteefu sëñ Amadou Tasrif. Mën nañu ne alalam lanu, mën nañu ne taalibeem lanu, mën nañu ne doomam lanu, ndax moo nu koy wax nu dégg. Ndax ku mel ne man mii toog, sama yaay dafa xawoon a bonle bi nga xamante ne nii toll na foofu, mu gisee ak Cheikh Ahmadou mu defal ko ay ñaan, man mii ma taxaw ca, sama baay wëlbatiku jébbal ma ko. Bi ma ko jébbalee ma nekk fi moom di xool ci ay doxinam ak melakaanam, di gis koo xam ne ku mel ne Cheikh Ahmadou Tasrif ci baax. Dañuy wax ne nii bu doonte ne nii baax benn bis lañ ko doon séddale, la ci ëpp moo ko fab ci sunu xam-xam ak sunu gis-gis ak sunu ngëm ci moom. Ndax moom képp koo xam ne kii Yàlla dogal na ngay kokam wala ngay nitu kokam, bu la gisee ak loo mën di nekk ci loo xam ne ni lu dul noona la, balay demati dala jële ci loola yóbbu la ci baax. Te it nag lu nu mën a biral la ne man lii nu wax mën nañ koo waat fu ne, ndax nun ba nu juddoo ak léegi xëy na lee yàggut, waaye génn nu ci loxoom benn du guddi du bëccëg. Amuñu kaneen ku ñu nàmpatal, amuñu kaneen ku ñu nu jàngal, amuñu kaneen ku ñu nu won. Lu nu xam lu ne ci baaxu sëñ Amadu leen ko xame akuk màggam akuk càkkutéefam. Defal nañu it loo xam ne nii ku mel ni ki man ak képp koo xam ne ku jébbalu ci moom nga. Lii sëñ Ahmed wax léegi ne sëriñ bi daf koo waxoon ne ko ku yëkkati sarax du la ko yéene, loola def na ko ci nun bu wér a wér a wér nu xam ko. Ndax man ba ma juddoo ak léegi xaw ma weer bu ma fanaane àll, musuma nawete àll, musuma caa noor yi. Weer bu ma nekkul sama kër baay xaw ma ko. Te lu Yàlla di terale doomu aadama teral na ma ko. Lépp loo xam ne nii nit dana ko jox kilifaam jox naa ko Moom sëñ Amadou wala sëñ Bamba mi toog duma ko neel. Kon bu ñuy wax baaxuk sëriñ Amadou di ma ko laaj, ma xam man maa ca xuus ba doy la ca sëkk. Lépp loo xam ne ni digoon na ma ko, teg naa ci sama bët. Lépp loo xam ne ni yaakaaroon naa ko ci moom, gis naa ko ba mu mat sëkk. Lépp loo xam ne nii gis naa mu dox digganteem ak nit, lijjanti na ko ba mu jeex tàkk. Sëñ Amadou laa gis kuy naan di tëdd ci mbedd yii, nga ñëw fi moom mu yëkkati ngàddu guro jox la ko, nga tàqali ko ak naan. Sëñ Amadou laa gis kuy tox poon, bu yëkkatee ngàddu guro jox la ko, nga tàggoog tox poon. Kon baax mënta weesu loolu. Ma di leen xamal ne la baax sëñ Amadou daal mën nañ ciy dem fii ba ren ba déwén, te loo ci wax bàyyi ca leneen. Ñu jébbal ko kàddu gi ba keneen ki.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi wax ci ndigalal sëñ Bamba. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, noo ngi wax ci ndigalal sëñ Bamba Sougou. Sëriñ Mountassirif, weeru koor lan nekk. Loolu sëñ ma wax na malayka yi, kenn ko ne malayka nga toog ci sa mbaggum sa yaari mbagg yi. Loolu li ñu jëflante moom rek ak lim nu doon wax nu di ko dégg rek la nu mën a nettali. Sëriñ bi moom boo ko yàlla waajale ci batin yàgg na. Sëriñ Touba mi mu gis wax na ma ne ker ba ñu tàggoo, day nettali ne ker ba mu tàggoo sëñ Touba, ba ñu bàyyim tàggu sëñ Touba ba di dellu ca dal ba fañ nekk ca njaareem, moom la ca woolu na ko dama woolu ma doom yi sëñ jéeri ka ca gën di ndaw. Ne ba ma dikkee mun ma yor nga mbalaana, ne mën a ko waaw, ànd ak sama baay mu teg ko ci palamteer, muy yëkkati mburu mu gudd mi di ca teg bu mu curi njang ni mu ne ma doy naa, ne saa baay na ma ne ko jox na ma lépp. Loola ku ñu waajal foofu la tàmbalee. Li ci dolli ko ci sunu bopp rek la ñuy wax noonu. Fi ñu jaar ak moom, weeru koor la nekkit, ci weeru koor laa ñëw fii. Ma am sama yaari rak yoo xam ne ki mat naa sii, ki mat naa jël jabar. Ñoom ñëpp ñu faatu ci 15 fan la ñu rawaate. Ma ne dara tawat. Sama baay woo sama mag ji ñu wax Matar Seen na ko man kat gis naa lu ma xamut, kaa yóbbul ma kii ca sëñ Modou. Kere ba nu ñëw fi benn waxtu ci guddi la. Ba nu ñëwee nu yee fii booni boo mook ara ñoo fi nekk, ñëw nekk ci buntu kër bi. Ñu yëglu sëriñ bi mu taal dikk, mu ne Matar lu mu doon, mu ne ko daam mii de moom la bàyyi la Ablaye na woon nu yóbbu ko ci sëñ Modou. Mu ne ma daam yow lu mu dun foofee di tiit naa, defoon naa du ma fanaan sax, asaan du ma sete. Ma ne ko man di sëñ bi doonte la 5 atit naa ko fi amaat, xaw ma lu ma yàlla bindal, waaye loolu man boobu foofu laa defee ne man bu ma ko amee man sant. Sëñ bi ma da koy ëpp. Matar seet na ma neel téeméer, neel téeméer. Sëñ bi daal di yëkkati, am na lu mu wékki ci kaw kort montam, daan dem Matar demal andim ndox, mu dem ci néeg Ndey Binta Touré way juru sëñ Bamba mi ak sëñ Amet, tàng fa kaasum ndox indi, sëñ bi sëpp ko ca, jox ma na ma naanam. Loolu laa xam sëñ bi di ma saafara. Ma nekk ci weeru koor fii am naa 15 fan. Bun ba ma ca jóge ca tawat sax, bu ma saan tase ci mbooloo dana ma 5 at yi matagul la. Ma ne ko sëñ bi kat téeméer nga waxoon, damaa joon waaye téeméer nga waxoon. Waaw, saa bàyyi wopp na fii, ma boo maa nga maatam fo maa nga maatam ñu teel garab ma ñëw. Mu ne ma yow dama diwoon ma fekk kër Mbay Njaay. Ma ne ko man kat damaa ñëw ndax sama baay dañ ma ne yóbbu nañ ko Louga. Mu ne bismillaahi rahmaani rahiim, boo demee toogal ca lalam ba rek woo ma juróom-ñaari yoon. Waxul bindul saafara deful dara de, man toogal ca lalam ba rek tudd sama tur woo ma juróom-ñaari yoon, dana del siyaat toog ca lalam boobee. Loolee toogaan na fi bu dund fii loore mat 10 at door a wuy ji borom. Loolu daal xam naa ko sëriñ Tasir. Baatinam nag moom mën nañ fee fanaan du jeex. Ak bu yaatalam màggal gi fu mu yàgg ab yaatalam ak njabootam gi ñooy itam topp ci di ko yaatal. Fu sëñ bi tegoon tànkam teg nañ ci léegi seen 10 tànk teg nañ ko ci, ndax lii mosu fee ñëw. Day dem ba amee di dem ba fépp. Loolu lépp ca la mu waxoon rek na li gisagu leen dara, loolu mooy màggal gi tey. Kon nag jërë ngeen jëf, noo ngi sant, noo ngi gërëm, yal na yàgg rek, wasalaam.
Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ñu fi daje ñëpp ci tur sëñ Bamba Sougou, di nuyu waale Serif Taqi, di nuyu waale sëñ Amet Sougou, di nuyu mbooloo mi fi daje yëpp. Ah, lii ñu may wax loo nag, ndigal moom des caa mën la bañ a kii rek. Waaye Li ma fi fekke ci màggal gi daal, ci ñi nga xam ne daan nañ fi ñëw di liggéey ci màggal gi ak liggéeyub kër gi, man ci loolu laa gën a xam ci luñ fi daan def. Ah, loolu it ci laa bëgg a jëme samay kàddu. Noo ngi fi daal nekk fi matérielu sëñ bi, lépp lu sëñ bi soxla ni mi ngi ci daal, lu ma ci yëg lu ni ak ñi ma ko war a àndal daañu ànd ñëw def si ko incha allahu bu soobee Yàlla. Wasalaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu sëñ Bamba Sougou ci la ñuy waxee kàddu yu gàtt ci sëriñ Ahmadou Tafsir, ndax nun day sunu sëriñ di sunu xarit, waaye suñu jataay daa yàggul ndax dañoo newoon ci àll bi. Nga xay bu masaan ñëw li ñuy gisee du bari ndax dëkku nu woon Sénégal ak moom ba man xam ci moom lu bari lu mën a wax. Waaye nag saa yu masaan ñëw it daana lu jógee ngay ñëw wéet ak moom ci néegam bii mu nett lu bari ci ay jaar-jaaram. Mas na maa ñëw de benn bis toog ak moom jóge Gabon, maa ak moom képp ci néeg bi. Mu toog ba yàgg mu ni bërit génn ñeenti bool teg sama kanam, ñaari bool yu màggat ak ñaari bool yu bees. Ne ma la man bool yi xanaa jaaxal na la? Man ko bool yi kay jaaxal na ma. Mu ne moo ne xamagoo lu mu doon? Man ko damaa jaaxal ndax li nga jaaxal na moo tax mu jaaxal ma. Man ma ñaari bool yu màggat yi Sëñ Tuubaa ma ko joxoon def ci suukar warga ni ma barkeeloo ko, muy ñaari bool yu màggat yi daal ci def ndox jox ma ma naan. Mun ma ñaari bool yu bees yi kat sëñ Modou Moussa jaar na fi, sëñ Fallou jaar na fi jox ma ko, sëñ Abdoulaye ñëw woo ma barki démb mu ñëw ma jox ma ñaari bool yi, bi mu def suukar bi mu def warga xanaa mooy Sëñ Tuubaa. Man ko mooy Sëñ Tuubaa kay sogu. Lii nett na ma ko ci néegam bii man ak moom. Li ma mën a wax ci moom nag bariwul, waaye ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Bamba Sougou mi nga xam ne bi mu fi jógee ci moom lañu jokk di ànd ak moom ci liggéey bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri. Ñu fàttali leen rek ne ñu ngi fii ci Waadaan ci émission gëstu mag ñi di waxtaanee sëriñ Ahmadou Tafsir. Dégg ngeen li fi jaar lépp di kàddu yoo xam ne baaxe nañ ñu ko ci sëriñ Ahmadou Tafsir, sunu sëriñ sëriñ Ahmed, waxtaan wu am solo wi mu ci def. Waaye nag kàddu yi nga xamante ne bii mooy ay jukkoom te mag ñu baax ñii mu nekkaloon doonoon ay taalibeem seede ko ci. Waaye nu yëkkati kàddu gi ndax jox ko Chérif Aïdara, Chérif Taqiyu Laax mi nga xam ne wëllëre la, mbokk la ci kër gi, lépp la ci sëriñ Bamba Sougou. Ñu maase déglu ko moom it mu sànni ci kàddu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam. Kàddu gi ñu ngi koy yëkkati ci ndigalu sunu xalifa général des Xaadir di Cheikh Bunanna doomu Cheikh Talib Bouye. Ñu ngi yëkkati kàddu gi ci kanamu sunu wayjur, sunu xaritu baay di Chérif Dieng, muy sëñ Bamba Sougou di xalifa Cheikh Ahmed Tafsir Sougou. Toog fii di fésal mbaaxu waaliyu bu tedd muy Cheikh Ahmed Tafsir, am ngërëm ci Yàlla. Dégg naa sànq ñu naan fan la bàyyeekoo ak fuy askanam. Ma ni moom ba muy bàyyeekoo mi ngi ay maamam ñu ngi bàyyeekoo ca Medina Munawwara, ñu bokk ci Lansaar, dox di def seeni jihaad ba yegsi ci dëkk bu sell bu nekk ca Mauritanie, ñu koy wax Waadaan. Waadaan nag buñ ko déggee mooy waadu ilmin wa waadu naxiil. Nee na ñaari xur la, bii xuru koom-koom la, bii xuru xam-xam la. Ànd boobu nag ñoo ko àndoon ñun ak ñoom ca Medina ba ñëw Waadaan, muy waa kër Cheikh Saad Bouh di waa kër Cheikh na Cheikh Ahmed Fall, ba ni nu Yàlla boolewaat fii ci Sénégal ñu dëkk fi. Kon nag bis bi nga xam te ni muy 20 fan ci koor gi, sëñ Touba jox ko Cheikh Ahmed Tafsir mu koy màggal, ñaanal ko ci Yàlla, garantil ko ci ay mbaax yu bari. Kon ñu ngi ñaan jullit yu ne ñu fekk bis bi, ñu teew ci bis bi, Yàlla faj ci aajay biir ak biti. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf Chérif. Kon xam naa dañuy delloo sëriñ Ahmed kàddu gi mu gaaral ñu tuuti ci jikkoy sëriñ Ahmadou Waaye mbokk gi it ni mu ko sàmme woon moom sëriñ Ahmadou, loolu it ñu maase déglu ci sëriñ Ahmed rek mu leeral ko.
Jërë ngeen jëf Mourtada. Sëriñ Ahmadou Tafsir dafa yàgg doy waar, yàgg kiimaanu itam, nit ku am jom la itam. Daam seen mii dafa am baat bu mu wax boo xamante jar naa dellu ci gannaaw tuuti. Sëriñ Touba jékki-jékkiwul rek woo sëñ Ahmadou Tafsir. Sëriñ Touba ba fa sëñ Jéeri demee, booba sëñ Ahmadou Tafsir amul daraja yi wax ak sëñ Touba. Booba sëñ Bamba Sougou la sëñ Touba yi waxal wala mu wax ak sëñ Jéeri. Moom moo wax ci gémmiñam. Sëñ Jéeri dafa xëy benn bis fii ci Wadane daal di wax ne yàlla kat nee na ma fekkil sëriñ Touba, ndax sëriñ Touba nag yàlla may na ko mu takk garaat boo xamante ni biig képp ku jamonoonteeg moom ak loo rëy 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 ak loo màgg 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 te fekki woo ko, sa dëgg ga ma la joxoon man yàlla bu neexee sëñ Touba mu soppi ko fen. Daal di wax ne te man sunu borom wax na ma ne 10 weer la des ci àdduna, sunu borom laa woo na ma bëgg ma wuy ji ko, ñaan naa ko nag ne ko sama dund defal ma ci yeneen 10 weer li nit di am ci biirum ndeyam wasin naa ko am 9 weer, maanaam lu nit di am ci biirum ndeyam wasin naa ko am njaareem ba ñi doon laaj ci lu ma nekk ma woon leen ci lu ma nekk. Daal di wax ne yàlla kat nee na ma itam fii li ko tàmbalee fii ci Wadane ba ba ngay jox sëñ Tuubaa loxo, malaayika yi fi doxoon sa digganteeg sëñ Tuubaa yépp man sëñ Jéeri téye naa ko guddig biig, menn malaaka mënatoo dem ci sëñ Tuubaa ne ko maa ngi ñëw. Daal leen di wax ne yàlla itam nee na ma li ko tàmbalee fii ba ba ngay jox sëñ Tuubaa loxo, koo fi dalal te mënewul a gan la war ci yow defu ko, danaa ko rey, danaa ko yóbbu sawara. Daal leen di wax nag ni suñu borom du la jox martaba boobu nag nga topp ci bindaa fanam yi rek di rey di dem. Bu dee bëccëga nan dal ca teen ba, lu nu fa waay fekkee baax na, dalu noo kenn, ña bëgg a sangu sangu, ña bëgg a fóot fóot, ña bëgg a toggantu toggantu, lu waay bëgg rek def ko, nga xëy dalu noo kenn. Bu dee guddee nan dal ca pénc ma, lu nu fa waay fekkee baax na. Ñu di ko def di ko def ba am na dëkk boo xamante sax ay xew-xew am na ca, waaye loola moom dañuy jàll. Mu daal di woolu ku ñuy wax Mbay Aminata Ball, fekk booba Mbay Aminata Ball daf ko wax ne ko sëñ bi, mu ne ko guddig bii di yërëm naa la ci sedd bi, te dëkk bii nu jëm day sama xarita nga fi boo xamante ne nii benn la nu maag moom, te noo bokkoon daara, te itam xam naa ne lu mbooloo mi bari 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 attan na la. Daan ne ko noo bokkoon daara, te lu mbooloo mi bari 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 attan na la, damaa bëggoon nag bu ñu demee nga wuti këram donga yi fanaan ci biti. Na ñëpp xam nag ne sëñ Jéeri bi muy dem, ku dul donga buy muritu rek, ku dul donga buy tër bu koy liggéey rek ànd na ak yow. Ay doomam ak i soxnaam ñëpp àndandoo, xanaa doom yu ndaw yi ñoo demut, waaye sëñ Bamba demoon na, sëñ Touba demoon na, sëñ Ahmadou Tafsir demoon na. Léegi bi ñu demee sëñ Bamba Sugu booba moo am darajay nekk diggante baayam ak sëñ Touba. Lu sëñ Touba wax sëñ Jéeri bu ko déggul sëñ Bamba jottale ko ko, bu ko sëñ Jéeri waxee ay wax bu ko mu jottale ko. Sëñ Ahmadou nee na wa maanaam ak sëñ Touba Sugu, sëñ Touba Sugu ak sëñ Bamba booba ñoo am darajay wax ak sëñ Ahmadou sëñ Touba, waaye sëñ Ahmadou nee na moom ci gémmiñam man booba awma darajay wax ak sëñ Touba. Waaye nee na fa ma sukk nee na ba ma sukkee nee ma xool kere ba ma ganee àdduna xàmmee sama ndeyjoor bi ak sama càmmooñ bi, ku mas a dikk fi sëñ Jéeri nangu nga sëñ Jéeri gën laa jege yàlla. Nu dikk fii tey nag mu nekk fi ab taalibe. Nee na loolee jax-jax yi ci sama xol, luñ la mën a wax nag kenn sëñ Jéeri koo xamante gëm nga ku dul sëñ Jéeri amut, mbaa lu la sëñ Jéeri gëm loo. Maslaa bi nag bari na, karaj karaj ji bari na, lu ne nga dugg ca, waaye lii nag moom mooy li nekk ci sa xol moom. Léegi bi nga xëy nee na sukk naa noonu sama xol bi jax-jax yi, ma ne man de wolof bii nga xamante ni moo nu tax a jóge njaareem gënewul sëñ sama bay lu mu koy sukkali nii ak du nu mu koy raamale nii. Nee na mii xel ne ma déet yow da ngaa teel di da ngay diingat sëñ Tuubaa ba xam jar naa sukkal wala jërti sukkal. Nee na man maa ngi ca gannaaw.
Sëñ Bamba am darajay wax ak moom, sëñ Tuubaa am darajay wax ak moom, sëñ Jéeri am wax ak moom, man gone laa rek guñ ma teg fee. Ndax nañu xam nag ne sëñ Jéeri booba, sëñ Amadou booba du mag lool yooyu jamono. Nee na fi ma sukki nii meexel ne ma diingat ko, bu jaree sukkal na la tontu, bu jër sukkal da la tontu. Man de bu doon sama bàyyee bu ma ko diingatee fii ma nekk dana ma tontu. Nee na ma daal di jàng Faatiha ju sell ne ko duut fi benn duut fi suuf. Nee na daal di wax dama foofu nag am naa ci lu ma lënt tuuti, damaa xamul dafa wax ne yàllaa ngi nii, yonente baa ngi nii, wolof bi nu jaral jaral jóge njaareem dikk jóge waa daan dikk njaareem, bu jaree sukkal na ma tontu, bu jër sukkal na ma tontu. Nee na sama cër yi àdduna yépp nee na ñaari ma ci gënal ndax li ko sëñ Tuubaa laal. Benn bi mooy sama nopp càmmooy bii. Nee na sëñ Tuubaa bi ma waxee lool ci sama xel, ñi doxoon sama digganteeg sëñ Tuubaa bari na, waaye sëñ Tuubaa dana tell bunt bi daal di ñoddi sama noppam ndeyjoor bi, sama nopp càmmooy bi, indi ma fi sëñ Bamba toogoon. Daan ne ko Bamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kii nu ko sa bay tudde. Sëñ Jéeri for wax ja, daan ne ko xanaa tasrif ja ngay dekkee bis penc ba di ramm jaam ñi moom laa fi feeñal bindee fii. Mu ne ko baax na, defal ndànk. Daan ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lépp loo xamante ne baax na defal. Xam nga benn ngoogu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lépp loo xamante ne bon na bàyyil. Xam nga ñaara ngoogu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lépp loo xamante ne loo xamul baax na, xamul a bon na nag moo tax ñuy jébbalu dañ koy laaj. Sëñ Ahmadu nee na ma ne poy daal di delluwaat ca gannaaw. Nee na nag ñu daal di fab ngan ñun ñëpp ñu daal di wàññeeku nag daal di delluwaat kër sëñ Paate Amar, ndax kër sëñ Paate Amar leen sëñ Tuubaa dalaloon. Danaa ko wax sëñ Bamba mi sax ci suñu diggantee kër sëñ Paate Amar, dama leen di wax nee na war nañ koo yeesalaat, ñoom war nañoo yeesal, noonu war nañoo yeesal, noonu nag noo war a jëkk a yeesal, ndax ndigalal sëñ Tuubaa kenn du ko bàyyi mu daanu. Ndax keroog ba nga xamante ne ni dikk nañ njaareem, kër sëñ Paate lañ ñu dalal. Kere bi nga xamante ne sëñ Jéeri nelaw na, sëñ Tuubaa dafa wax ne nañ ko yóbbu ca Paate, na ab sebre dox seen diggante, te bu ngeen demee na sëñ Paate féete penku, sëñ Jéeri féete soowu, ndax yilimaani àllaaxira bokkul ak yilimaani àdduna nu ñuy taxawee, ndax yilimaani àdduna day jiital nit ña, dañ koy jiital mu nekk ci seen kanam, yilimaani àllaaxira nag day jiital la muy jiite. Daan leen bu ngeen demee nag na sëñ Jéeri féete soowu, sëñ Paate na féete penku. Loolu moom waxi baatin la, ñoo ko xam, waaye lii daal la sëñ Tuubaa wax. Nee na ban delloo ca kër sëñ Paate nag, ñee di attaaya fee, ñee di togg fee, ndax yi leen fa sëñ Tuubaa yónnee. Nee na nag mu wooti ab taalibeem, damaa xamatul ku mu doon ca bëkk néegi, daan ne ko demal ne sëñ Jéeri, nee ko na ma wool doomam ja gën a doon gone ci ay goneem. Te nee na booba sëñ Bamba ma mag, sëñ Tuubaa ma mag, te maa mag Daam Joor, sëñ Daam Joor, maa mag sëñ Daam Joor, maa mag sëñ Bamba Joor, maa mag sëñ Mbàkke Emi, maa mag sëñ Bamba, maa mag Baye Daam Tuut. Nee na ñee ma mag, ma mag ñii. Nee na mu daal di ne ana daam, ma ne sugu, mu ne ma demal wuy ji sëñ Tuubaa, mbaadu da nga faa def dara? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma mbaadu da nga faa wax dara? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dawal wuy ji ko. Nee na ma daw dikk fi tolloog daaray kaamil ji, ma àgg ci sëñ Tuubaa, dikk fekk menum sëñ Tuubaa képp mu toog. Mu daan ma yor nga malaana? Ma ne ko waaw day Mbàkke. Fekk sëñ Jéeri nee na leen woon ca Waadaan, noo ngi jëm ci nag ci sëñ Tuubaa. Ma xamal leen nag ne leen fen li muy araam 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 araam, sëñ Tuubaa mooy ka jara fenal. Ndax bu la nee am ngaa, boo ko nee aw ma, yàlla duutu nangoote nga am ci li ngay dund moom. Bu la nee xam ngaa, boo ko nee xaw ma, yàlla duutu nangoote nga xam. Ma daal di for nag baatub sëñ Jéeri boobee, fekk nag yoruma malaan. Mu ne ma yor nga malaana mooy kaala. Ma ne ko waa de Mbàkke. Mu ne ma andi ko. Nee na ma daw dikk ba ci buntu kër sëñ Tuubaa bi, daje fekk sëñ Jéeri, mu ànd ak taalibeem bu ñuy wax Géey la sant de, Géey la sant de, damaa fàtte tur bi tuuti, Abibu Géey. Nee na mu ànd ak Abibu Géey, mu daan ne ko Amadou day ngi nii sax. Mu daan ne ma daam, ma ne ko sugu. Mu ne ma gis nga sëñ bi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma lu mu la doon doyee? Mu ne ma malaan de la may laaj. Dajanteeg sëñ Jéeri yor kaala, yor kaala, daal di koy dindi, daal di may jox, ne ma demal jox ko ko. Nee na bi ma dikkee ma fekk sëñ Tuubaa yor mburu ak suukar, daan ma lal ko, ma lal ko, mu fa mburu di ko ca teg, di ko ca teg, di ko ca teg, ba mu ne jong ca kaw, mu fa peñu suukar ba ne ko teg ci digg ba, daan ma yóbbul barkeeloo ko. Mooy bis bi ñu demee njaareem rek, bi mu gisee ak sëñ Tuubaa, nee na dajanteeg sëñ Jéeri dikk nag ne dërëb su ko, daan ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu la sëñ bi doon doyee? Mu ne ko mburu de ak suukar la ma doon jox. Mu ne ma tuub ko? Mu ne ko tuub naa ko. Mu ne ko neel daf ma doon jox lépp. Mu ne ko daf ma doon jox lépp. Sëñ bi daal di ree. Sëñ Jéeri nag daal di nangooti nga wax ja, daan ne ko sëriñ bi, mu ne ko Mbàkke, mu wuyu ko. Mu ne ko kii bi may dikk ndigalal suñu borom daf maa yëkkati te am lu desoon ci moom. Ma bëggoon nag bi nga ko woo nag ma tiit, ma bëggoon nag loo ko laaj diggante àdduna ak àllaaxira, bu ko xamul ma xamal ko ko, mu xamal la ko. Sëñ Ahmadou nee na ma keral la sama gàg jeex.
Lool mooy loolu yi daam doon tàmbalee nettali. Bi ci des itam mooy gannaaw bu fi sëñ Tuubaa jógee, la ko tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha ba ci sëñ Modou Mourtala, kenn ku ci ne am na ak yow relation boo xamante ne nii rafet na, baax na, ëpp na bis. La ko tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha rek ba ci sëñ Modou Mourtala, kenn ku ci ne am na ak yow bis boo xamante, am na ak yow relation boo xamante ne nii lu na rafete mësta am. Li ko tàmbalee ci sëti sëñ Tuubaa yi, kim ci gën a jaxasool muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ku ne xam ne seen diggante. Waaye nag la ñuy jaxasoo jaxasoo jaxasoo, sëtu sëñ Tuubaa bi mujj a gane àdduna biig fam la teg, Yàlla rek laa ko seereel. Waaye ñoom itam nag noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Ñi nga xamante yi ñoo jiitu ji, yal leen Yàlla yokkal leer, ndax li leen war ci sëñ Amadou Tafsir lépp def nañ ko. Ñi nga xam ne ñi ngi fi, yal na Yàlla yokk seenu fan. Sëñ Cheikh Matale mi jiite ak i bokkam ak njabootu sëñ Touba gépp, kenn ku ci ne li la war ci sëñ Touba def nga ko. Bis bii kenn ku sëñ Touba jur wala nga doon ci sëñ Touba dara, koo xamante ni doo fi teew amut, da nga fi teew mbaa ñu teewal la fi. Loola xam na ne sax du sëñ Bamba, xam nañu sax du Mamma, du sëñ Mamma, xam nañu sax du Amet, ndax amuñu capacité bu ñu leen fi indee. Waaye nag sëñ Touba moom am na ko moom. Loolu itam lu wér la. Kenn ku ci ne da nga daj loo xay booy ñëw fii ak mu ñor la ñor goo xamante ne nii te defoo ko dara ngir lu démb ak bërki démb, du loo fi séenu. Xanaa baatin bi, baatin de moom mi ngi fi moom. Loolu daal laa ci amoon lu may wax ba ca kanam nag ma dellusiwaat.
Sëriñ bi, ñu bëggoon a xam ci jikkoy sëñ Ahmadou, ci ñu wax ko ci liñ ci gënoon a bëgg a xam rek, ndax sëriñ Ahmadou digganteem ay mbokkam, nu mu doon taxaw ay mbokkam ak nan la doon taxawee mbokk gi. Bi ci toppaat tamit mooy melokaani sëriñ Ahmadou ci lewet geeg, ci yaatu geeg, ci tabe geeg, yooyu tamit ñu joxaale ko ak bëggoon doomu aadama gi, ñu jox sëñ Ahmed Sougou ci yooyu.
Waaw, loolu de moom li ma ci xam, waxoon naa ci njëlbeenu émission bi, njëlbeenu waxtaan wi, ne lu ma ciy wax lu ne loola laa gëm, moom laa dund, moom laa fekke. Digganteem ak sëñ Bamba Sougou, sëñ Bamba Sougou daal li ma mën a waat mooy taalibeem ba mu gën a gërëm, yaakaar naa mooy sëñ Ahmadou Tafsir. Taalibeem ba ko gën a sonnal mooy sëñ Ahmadou Tafsir. Liggéeyub sëñ Bamba Sougou bépp mook sëñ Ahmadou Tafsir ñoo ko ànd. Loolu jikko ju rafet mënu koo weesu. Te bokk ndey gi nag waxoon naa leen ne bokk ndey taxul kenn di def fii dara. Ku Yàlla taw fee xele woon sa doom yi bay jiitu itam nii nga ko toppee rek la koy toppee. Sëñ Bamba Sougou nag doon ku neex a àndal moom, doon ku rafet jikko, doon nit ku am solo. Ba noppi itam maanaam léegi sëñ Touba nag bo sëñ Jéeri nag boole woon ko ak sëñ Ahmadou Tafsir. Sëñ Touba Sougou mi ci tegu, sëñ Touba Sougou, sëñ Ahmadou Tafsir benn lañu woon. Sëñ Bamba Joor nu rafet la nekkee woon ak sëñ Amadou. Sëñ Daam Joor bañ na ko ba moom la sëñ Amadou defoon rakkam, moom la sëñ Amadou defoon léppam, ba ñuy ay tuut tànk leer na ñëpp. Ba ci sëñ Mbàkke Ami mais ca fële ca Ndakaaru, ba ci bàyyi daam tuut, ba ci jigéen ñi, kenn ku ci ne foo dugg fu ne day gis sëñ Bamba dugal la fa, àndandoo di la toppatoo ba sunu borom def ci lu ko neex. Loolu daal laa ci xam moom. Bu dee ay njabootam itam, ay taalibeem ak i doomam, amul doom jum jiital fab jeneen doom ja ca des teg ca. Daf noo programmé loon ni nu war a nekkee. Daf noo waxoon ne ma, man de daf maa waxoon ne ma na sëñ Bamba jiitu, na sëñ Mama topp, nga topp ca. Daa di may cay tegal nag waxi wolof, daa di may wax nag ne ma jigéen day bu demee ca teen ba dana mën naa sut ndeyam, waaye nag du tee muy ndeyam. Loolu nag waxi wolof la joo xamante ne nii loolu meneen mbir la moom. Ba fi mu ne itam loola la ñuy dund. Man de li fekk sëñ Bamba ngi fi, sëñ Bamba yi nekk ci sama kanam. Bu ma ko gisatul woon te mujj ko fi, sëñ Mama laay fab teg ci sama kanam. Bu ma ko gisatul woon te mujj ko fi itam, bu boobaa nag ma door a xam nu may def. Lii daal ci laa nekk moom. Wasalaam.
Jërëjëf sëriñ Ahmed, waxtaan wi am na solo lool.
Waaye nag yegg si nañ ci njëlbeenu émission bi wala boog ci tëjte gi. Ñu fas yéenee jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy sunu jàmbaar ji toog di xalifab sëriñ Ahmadou Tafsir mi ñuy xencu si, di sëriñ Bamba Sougou, mi nga xamante ne bii màggal gii nga xam ne moom la ñuy waaj, moom la saa borom dogal mu koy taxawu te ànd koo ki rakkam. Xam naa nu maase déglu ko, mu tënkal nu ay kàddu, waaye it ñaanal nu ci barkeb jàmbaar ji nga xam ne moom la saa borom dogal ñu koy xencu si tey, muy sëriñ Ahmadou Tafsir. Kon nu maase déglu.
Sëñ Modou Moustapha itam ba ci sëñ Modou Mourtala, mboolem taalibe sëñ Touba yi ñi mu jëkk a seexal, li ko tàmbalee ci Seex Ibra Fall, bépp seex boo dégg mu amub cër ci sëñ Touba, sëñ Amadou lijjanti naa lijjanteeg yow ba yow yaag moom ngeen doon benn. Nee na ma ci gimiñam dafa am benn bis ma seeti Seex Ibra Fall, dem nuyoo moom ba noppi ne ko man day Fall, li ma fi indi woon sëñ Touba dafa am lu ma waxoon, ma bëgg bu fekkente ne def na ko nga téye nga yéeney sëñ Touba mennum yow laa xam ko fi mën a yeggale mbaa sëriñ Jéeri, te sëñ Touba dem na, sëriñ Jéeri dem na. Moo tax nag ma xëy si fi bëggoon am lu ma sëñ Touba waxoon, bu fekkente ne da koo defagul woon ma bëgg nga yeggaleel ma ko, bu fekkee da koo def ba noppi nga téyel ma ko ba du yàqu, ndax man gone la. Mu ne ko loolu sëñ Touba waxoon. Mu ne ko man de woowoon na ma ci 20 fani koor gi, wax ma lii ma la wax, wax lii ma jëkkoon a nettali. Nee na mu ne ma Ahmadou, ma ne ko Mbacke, mu ne ma waaw fii nu nekk fu ñuy julli jëm? Ma ne ko xanaa penku. Mu ne ma wet gii fu ñuy julli jëm? Ma ne ko xanaa ca Kaaba ga. Mu ne ma wet gii fu ñuy julli jëm? Ma ne ko xanaa ca Kaaba ga. Mu ne ma ñi féete sow fu ñuy julli jëm? Ma ne ko ca Kaaba ga. Mu ne ma ña nekk ca kaw téegum Kaaba ga nag fu ñuy julli jëm? Nee na ma ne ko man de foofu am naa fi mu gàtt. Nee na mu ne ma seen baaraam moom day jor, waaye Ahmadou doy nga bu yàgg, Ahmadou doy nga bu yàgg. Man de ku sëñ Touba doyal, Cheikh Ibra Fall doyal la, sëñ Jéeri doyal la, ku mu doyul yow la doyul, waaye Ahmadou Ahmed de moom doy na ko moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi seetaan yëpp ak mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi déglu yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wax ji sax moom àgg na ba noppi, xanaa dañuy sant ñi nga xam ne ñoo doon wax ji rek, ndax li ma waroon wax rek ñi wax ñëpp wax nañ ko, ndax ginnaaw ñoom ñëpp ci jikkoy Sëñ Ahmadou Tafsir ak meloom rek lañ doon waxtaan. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, waaye cant gi ñu di ko jiital nag ci sëñ Ahmadou Tafsir mi waral bis bi te moom bis bi, ak it njàmbaar gi mu def ba indil nu lii ba lii nekk suñuy loxo, loolu ci lañ koy sant. Njàmbaar gi moo di sëriñ Jéeri mi ko jur dafa am ngërëmam, sëriñ Tuubaa mi ko sëriñ Jéeri booleel mu am ngërëmam. Kon yooyu yaari ngërëm ku ko fab ba jox ko sa njaboot, njaboot ko sant la ca loola. Di santaat nag njaboot ko sëriñ Tuubaa gi nga xam ne itam ñoo fi àndoon ak moom ci yëpp, te itam ñu jàppale ko ba fi mu mën a agsi sëriñ bi mu agsi fa, ginnaaw bi ko sëñ bi yóbbu fi mu ko yóbbu ba noppi. Ci cant googu nag ñu jiital sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama mag, di sama lépp. Di santit sëriñ Maxtaar Sugu mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Jéeri te mooy kilifa kër gi di kilifa dëkk bi, di ko sant bu baax a baax. Waaye di sant nag njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp, ni ko ñëpp di waxee rek, di ko dale ci njabootu sëriñ Moodu Moustapha Al Karim ba ci njabootu sëriñ Moodu Mourtala, di leen sant, di leen yëgal nag neen seen bis bi jub si kat moo war a jataay bii. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo te di leen ci séenu te di ci bég ci seenu dikk, di ci bég ci seenu dikk. Di sant itam njabootu sëriñ Jéeri gépp, li ko dale ci njabootu sëñ Bamba Sugu mi jëkk di xalifa sëriñ Jéeri ba ci sëñ Daam Tuut, sëñ Daam Joor, sëñ Daam Mbàkke Ami, sëñ Mbàkke Ami miy caatum sëriñ Jéeri. Jigéen ñi itam li ko dalee ci maanaam taawu sëñ Jéeri muy soxna Buso, baag si njabootu matu soxna Matu Mamdin, baag si njabootu soxna Naar Sugu miy caat mi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant noonu rek, di leen gërëm. Di sant nag rajo yi fi daje tey, muy rajo Bichri TV ak rajo Góorgóorlu FM. Kii Sëriñ Mourtala mi ànd ak góor ma leen jiite si ko, kële sëriñ Abdou Ndiaye male ñëw, muy ñaari rajo yu fi daje, bii nekk fii ci Kébémer, Bii nag moom di boo xam ne ma nga fële ca Ndakaaru, ma nga ca Njaareem, waaye seen sees ma nga New York. Ñuy sant nag góora mi nga xam ne góora Fall mi nga xam ne moo nekk New York, ak sëñ Mor Samb ak mboolem waa Bichri TV bi nga xam ne ñu nga ca New York tey sabablu lii. Mourtala mii nag di bokk ci kër gi moom, ndax léppam lépp kër gi la, moo góora. Ñu ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant it sunu doom ji toog fi sunu wet di Sërif Taqiyullah, nga xam ne ni mu ko waxee woon léegi, Sërif Jee mi bàyyi moo doon sama wëlëre, nu wëlërante ca baag si tey ba tey mu bokk ci kër gi, kër gi bokk ci moom, ndax suñuy deret jaxasoo na, mi ngi ak sama doom ba sërif bu ndaw boobu nga gis moom mooy baayam, kon moom lépp kër gi la. Kon di sant nag mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo dégg bis bi te ñëw, te it kenn ku ne jël ay seede ci sëriñ bi. Te sëñ Ahmadou Tafsir jikkoom ji ngeen laaj, sëñ Ahmed wax na ko, Daam Seen wax na ko, yàgg wax na ko, waaye dafa am benn rek buñ ci war a wax, buñ ci waxut, nga xam ne dañ caa àggut. Dégg naa Abdou Ndiaye mi di wax ne ku lim juum ji ñu daan wax Abdou mais dane nañ koy soppi di si wax ku lim juum, da nga wax ku lim doo dajal. Loolu moom la, waaye du njuumte. Njuumte mooy nga jaawale wax, waaye ñàkk a dajal moom wax jëf yaa bari ba tax àggoo ca. Kon loolu mooy am. Sëñ Ahmadou nag moo yaatu di géej, waaye sëriñ bi jikkoom ak meloom bi ci gën a not rek mooy dafa yor jikkooy mutlax joo xam ne dafa ànd ak moom ci lépp. Benn rek lañ la ciy wax boo xam ne ñëpp danañu xam ne sëriñ Ahmadou Tafsir ab sëriñam ak doomam ak xaritam lépp ab dongoom moo ko gënal. Ku fonkoon dongoom yi la, ku bëggoon dongoom yi la, waaye ku fonkoon jullit la. Sëriñ bi ci boppam boppam la woyafal, waaye lépp lu boppam rek da koo fonk lool. Xol bu rafet bu laa biir, làmmiñ yu sell wu Yàlla barke loolu, lu mu wax mu am, loolu la ko Yàlla defaloon. Sëñ Ahmadou moom waxtu woo ko gisee, la bàyyam waxoon ne kàddoom gi ak xol bi dafa leer, loola mooy li am ci moom. Ñëpp la yéene jàmm, ñëpp la bëgg. Mën ngaa wër Sénégal ba mu daj, amu fi am noonu. Nii mu mel, boo demee ànd naag benn waaye dongo muy wax Baase Ndiaye, mu dem kër Baye Ñas ca Kaolack, jooju jikko la fa wone, Baye Ñas ànd ak moom. Boo demee ba mu demee Tiwaawan kër sëñ Abdou Aziz ànd nañ fa, jooju jikko la fa wone, nu àndee ko ak moom. Jikkoom ji daf ko dajal melo woowu sëñ Mourante Maar ni ko da ngaa yor melo bu baax ci ab sëriñ, moo tax ba nga demee sëriñ bi xëpp lay njariñ. Jikkoom jooju la yóbbaale fu mu jëm, moo tax fu mu jëm fu ne lu fa nekk dana ko fa yóbbaale ci lu baax. Ku baax la woon, yàlla nañ ko Yàlla fayal, amuñu payam, waaye yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mboolem ku dib doomam, ku dib sëtam, ku dib taalibeem, ku dib xaritam, ameel nga ko njukkal, cant ko foo toll. Dafa tolloog nag wax yu mel ni day yaatu ba li nga bëgg a wax du ca xaj, doo ko mën, waaye moom day ku baax la woon, ku nu dimbali la it nag. Nun nag danoo amul woon lenn lu dul moom, mooy sunu sëriñ, mooy sunu baay, mooy sunu nijaay, mooy sunu lépp. Mosunoo soxla dara fenn, mosunoo wuti dara fenn, ci moom dong la ñu yem képp. Waaye biñ ci yemee sunu lépp jag na. Kon noo ngi woo ñëpp ci bisam bi nga xam ne sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko joxoon te digoon ko ci lim ko ci digoon, te moom lim ko ci digoon mu yaataloon ko ba bokk ko képp koo xam ne kii bis bi ñor na la. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu tàllal ñu ñaanal leen, te bu bis baa yéen ñëpp ngeen teel a ñëw te waajale ko nii te defe ko nii. Ci biir loolu itam bépp rajo bu ne ci réew mi, bépp télévision bu ne ci réew mi, bépp waxukaay boo xam ne journaliste yëpp ñu ngi leen di woo ci 20 fan ci woor koor gi fii ci Waadaan. Yéen ñi nga xam ne jëkk ngeen koo jël si nag, na ngeen ko wisaareel ba ñëpp yëg ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.